Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Man maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Mais suñu série Lady Diama jamono ji nag gis ngeen ko, Alaaji teg na jeexal. Alaaji li mu amoon lépp def na ko, ndax leen dong la amoon ci li gën a rëy li mën a def mooy tëj ki nga xam ne si ne moo di Bas. Loolu rek la amoon comme moyen bu mën a utiliser, utiliser na ko nag, léegi jeex na. Problème bi nag mi ngi nekk ci Alaaji, lan moo koy xaar, ndax Alaaji jamono ji li mu def du seddee noonu ci moom, ndax Lady Diama mi nga xam ne si ne moom la fa arrêté pour attaquer ko, Lady doon na ko xale si borom pexe la. Tey nit ko xam nit la, parce que ci loolu la yëngu, maanaam wàllum enquête, wàllum gëstu lay yëngu, te xam ne ne carrément Bas lii ñu koy jiiñ du dëgg, te Alaaji dana ko attaqué. Bis bu demee këram, Alaaji dana ko wax lu ko neex, dana dal ci kawam, te bu boobaa it leen dong moo fay am, Alaaji da koy fase mu dem ñu defar si ñoom ñaar. Te Bas bis bu Lady Diama disponible ci kanamam, dana àndaat ak moom, ñoom ñaar ñu ànd séq mariage. Xolu Alaaji dina gën a dagg, te Lady Diama dina xeex ba génn ak Bas ci biir prison bi. Problème yi bari na jamono ji ci kanamu Bas, mais nag opportunité mi ngi ci biir. Opportunité bi mooy lan? Mooy Alaaji bu demee ci Jama, leen dong la mën a def mooy que xas ko, may ko baatam. Jama bis bu delloo kër ndeyam ak baayam jooy sax, yaakaar naa bu si jaaree benn fan lay doon. Bu xëyee li muy def priorité mooy xool nu mu def ba génne Bas ci biir kaso bi, ndax Alaaji mi nga xam ne si ne moo ko fasi moo bëgg a toroxal Bas, te bu boobaa loolu du ko seetaan. Jama comme que da doon xeex injustice, tey injustice bi mën nañ ne ci kawam la dal, ndax ki mu bëgg lañ teg injustice, moo lay xamal ne carrément dina ko xeex, xeex bu mucc ayib, xeex bu doy waar. Alaaji mi ngi xeex loo xam ne si ne baywul xel sax ci li mu nekk di def nii, dafa juum carrément ci pièce yi mu nekk di teg, ndax Lady Diama dina tourner xeex bi ci kaw Alaaji. Alaaji mii ñu naan kilifa réew mi moo nar a mujjee ci biir jeel bi, te fa lay mujj, ah fa lay mujj de, ndax deal bu feeñee ñu xam ne carrément dañ doon pièce ki nga xam ne si ne moo di Bas ngir tëj ko 10 ans de prison jàpp 20 ans, ñoom seen peine dina diis lool, peine bu métti lañ leen di teg, ndax li mu def crime la, dafa doy waar, ndax nit nga fekk ko muy dund ak njabootam, nga fexe ba tàqali ko njabootam, jël ko dóor ko biir kaso, amul lu ko gën a garaaw. Bas opportunité bu rëy la am ci problème bi. Lii nag moo tax ñaar problème boo gis opportunité ngi ci, mais Alaaji Bas la ibil porte yi te bàyyiwu ci xel. Mais sama gars yi, jamono te firikatu gént la, ah firikatu gént bu mag la, ndax li mu wax carrément réalité la. Asmaa ak ki nga xam si moo di Tayib dafa am benn mbëggeel bu doy waar buy nelaw si ñoom ñaar, te yàgg naa ko wax samay vidéo di leen xamal ne Asmaaw góor bi ñu wër ci kenn rek la nekk série bi, mooy Tayib. Te Tayib rek moo mën a téye Asmaaw ba Asmaaw du am lu ko metti ci biir xolam, ndax mbëggeel gi mu bëgg Tayib rek laa gis ko ko mën a jox, ndax moom li mu bëgg mooy góor gu diñ, gu simple, gu sérieux, ko xam si ne moom kenn du la gis ci ay caaxaan, foo tollu vérité ngay wax, te loolu ci kenn dong la nekk jamono ji mooy Tayib. Kon Asmaaw li mu war a def mooy fokk ci Tayib, jël Tayib def ko borom këram, dem doon nag ñaareel xaritu jëkkëram. Mais nag dina metti lool, ndax Tayib moom ab aawam gis ngeen ko dèjà dafa fiir ba du lekk fiirit, moom du bàyyi dara. Mais nag Asmaaw doon na jigéen boo xam ne jigéen bu am caractère la. Defe naa ne ñoom ñaar seen wujj du metti, te bu ma doon Tayib nag li may def mooy su ma takkee ki nga xam ne Asmaaw séparé leen, ndax Asmaaw moom du wax waaye gaynde la. Bis bu ko ki nga xam ne si moo di aaw Tayib bi poussé ci biir bi, mën naa indi ay complication ñoom ñaar. Mais daal en tout cas daal moom relation bu nar a neex la, te mbëggeel pur et dur mën na faa feeñ. Sama gars yi, bëgg naa xam nag ban gis-gis ngeen am ci diggante Asmaaw ak Tayib. Wan leen ko ci commentaire yi. Képp ku d'accord ci relation bi daal, cœur rouge na sakan nay neex ci Asmaaw ak Tayib. Macha Allah daal gis naa ne ñoom ñaar moom seen diggante lu war a sérieux la te lu war a neex la, sama gars yi. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di imaam nag ni mu def Koña. Imaam carrément deful jikkoy imaam, deful jikkoy imaam benn yoon, ndax Koña dëgg la def na erreur ñaari yoon, waa ji violé na ko ba pare mu wëlbati ko nekkaat di fen, di nëbbu loo xam ne war ko waroon nëbbu, ba tey lépp kalaat ci kawam. Mais teewul imaam li mu waroon def mooy téye doomam, suturaal ko, suturaal boppam, ndax imagine tey bu génnee doomam, yaayam génn topp ci, ñëpp danañ xam ne imaam jabaram dem na, doomam dem na. Su boobaa dinañ gëstu lan moo waral mu dem, su boobaa nit ñi dañ ko xam. Mais bu leen téyewoon ci biir këram, li muy fóot mu fóot ko ci biir kër gi, wax Koña li mu koy wax, yeddaat ko, tegaat ko ci biir këram, su boobaa Koña dina xam fan lay tegaat tànkam bu baax a baax. Mais nag génne sa doom moom amul dara lu ko mën a justifier. Doom moom waroo koo génne mukk sa biir kër, parce que responsabilité bi yëpp yaa ko yor, yaa ko jur, yar ko ba màgg. Bu defee erreur yow yaa ko war a jubbanti. Léegi boo ko sànni ci mbedd mi, kan moo koy jubbanti? Lu ne la mën a dajeel, mën naa dem dundam jaareef sàng ba faaw. Lii problème mooy kenn nit koo sànni, sànniwoo ko moom kase, rawatina jigéen, ay mbooloo yi nit nga sànni, ndax jigéen googu mën naa génn meññ yeneen i nit yoo xam ne si ne amaana ñu doon doomi mbedd, ndax moom ci mbedd mi lañ ko sànni woon te mbedd mi la xam. Looloo tax sànni nit doon risque. Nit ki lu mënti xew, lu mënti def, téye ko sa biir kër, yedd ko, jéem koo jubbanti, sabab la ci moom, ko sabab la Yàlla dimbali la. Mais nag imaam moom carrément li mu doon jàngale lépp defu ci dara, ndax imaam jàpp naa ne li mu war a jàngale bokk na ci nit ki sa njaboot nga fexe ba teg leen siraatal mustaqim, bu juumee nga jubbanti leen, yedd leen, waar leen, jàppale waat leen. Mais imaam buy sànni njabootam moom vraiment yoroo jikkoy imaam. Sama gars yi, carrément daal série Lady Diama noonu mi ngi noonu. Mais nag est-ce que gis ngeen ne opportunité bu rëy moo nekk ci problème ki nga xam si moo di Bas ak Alaaji? Képp ku ci d'accord ak man rek mooy ma cœur ci commentaire yi. Képp koo xam ne nag gisoo ci opportunité, jox ma cœur balaa yi ma xam. Même pour man moom Bas am na occasion pour am li mu bëggoon ci àdduna, muy am ki nga xam ne moo di Lady Diama, ñoom ñaar ñuy dund dund goo xam ne si ne kenn dootu leen séparé ci àdduna. Jaa ngeen jëf sama gars yi, loolu moo nekk vidéo bi tey. Ma leen invité bu dee ko bes nga ci chaîne bi nga abonné te ngeen like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.